Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma ji ak ci bis bu màgg bi mu dajel. Bisub àjjuma ci boppam bis bu màgg la. Yàlla dogal mu dajeek màggaluk Tuuba, te muy bisub sant. Sant nag day lu war ci ab julit, te mooy xéewali borom bi subhaanahu wa taala, ndax saa yoo ko sante rek borom bi dalay dolli. Te loolu moo ko waxal boppam ci alquran: wala in shakartum la azidannakum. Kon moo waral sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba, woo taaliba yi, woo jullit ñëpp, ñu sant la ko borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yim ko defal, dajale ko bis bi. Xañ na nag li mu wuuteeg ñu baree bari, bis bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala teggil na leen, wala boog bis bi nga xam ne seenub liggéey la mate, bis boobu lañ tàmm di ko sant borom bi. Waaye moom jagleel gi mu am mooy bis bi nga xam ne ci la tàmbali ab liggéeyam. Kon muy bis boo xam ne moom ci boppam wax na ci ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko ci, lu jar ñu ci dikkaat. Te saa yu dikkee mel na ni xewal yooyu da ko koy fulal. Te loolu mooy li dëppook alquran li borom bi wax ne: wala in shakartum la azidannakum. Comme muy bisub sant, ñu sant la ko borom bi subhaanahu wa taala, ndax lott na ci sant borom bi. Kon muy bis boo xam ne bisub jaamu Yàlla la, ndax sant Yàlla bis martaba la bu kawe kawe, ndax Yàlla wane lim la defal ak mbégte gi nga am ca loolee amul lu ko gën a rëy fa borom bi subhaanahu wa taala. Ndax day mel ne boo santul rek, day mel ne dangay gis sa bopp, te loolu ak wàññi lay jur. Te loolu mën nga ko dégg ci mafhumul muxaalafa. Kon muy bis boo xam ne ñu ngi ciy ndokkeel taaliba yépp, di ci jiital xalifa général des mourides Muhammadul Muntaxa, ayyadahu llahu wa nasarahu. Yal na ko Yàlla dolli kattan, dolli ko ndimbal, ba liggéey yi mu sumbal sëriñ bu mag bi, sumbal ko lislaam, Yàlla moo yeggale lépp te ñu ànd ceeg moom. Di ci ndokkeel taalibe yépp, di ci ndokkeel mboolem jullit yépp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jàng nañ ko ci alquran, salaatu ala nabi ak bernde, ndax mel na ne yett yooyu la wax, ndax bernde moom it dafa am place bu kawe kawe. Togg ñam joxe ko, boo ko defee ñoo xam ne dañ ko yittewoo te amuñu ko, loolu sarax lay tudd. Waaye boo ko defalee ñoo xam ne am nañ ko, saw gan lañu wut si la, loolu berne lay tudd. Te loolu teraanga la joo xam ne mel ne danga koy defal doomu aadama yi lay fekk si, mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, waaye day mel ni borom bi subhaanahu wa taala nga koy defal, ndax bisub sant la. Beneen bit di wax tuut, bàyyi xel tuuti rek ci jafe-jafe yi nga xam ne dëkk bi am na ko, ngir ñu gën cee bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi te mooy état bi. Te wax dëgg Yàlla, mel na ni ñi fi jaar yépp, li ñuy wax ni def nañ ko fi, te mel na ni du feeñ. Day nuru kon koo xam ne dafa soxla 1000, nga jox ko 50 dërëm. Kon day mel ne yow def nga, waaye li nga def du feeñ. Te dëkk bi egg na foo xam ne bari na ay jafe-jafe yoo xam ne nag war nañ cee taxaw. Te jafe-jafe yooyu Bari na lool, waaye jiituwu ci yaar yi, muy ndoxum mi nga xam ne moo jóge ci suuf wala ndox mi jóge ci asamaan si, ak ndox mi nga xam ne moom la nit ñi jëfandikoo ci seeni jaamu Yàlla ak seeni dund. Mel na ne jafe-jafe yooyu yaatu na ci lool, te ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ak gan yi nga xam ne ñoo fi dikk dañ ko yëg bu baax a baax a baax. Te loolu lu ñu war a gën a taxaw la, taxawaay boo xam ne day doon taxaw bu mat sëkk. Dëgg la, sëriñ bi mi ngi ciy def ay matuwaay yu mat sëkk, waaye nag dafa doon loo xam ne état ci boppam moom moo ko war a jël en charge, te moom la ca war moom la. Ndax ginnaaw ni ñuy wax ne Dakar, Touba ci topp ci wàllu démographie ak ci wàllu économique. Kon mel na ne bu fekkoon ne Dakar danga fa def 10, dëgg la Dakar lay capital bi. Kon mel na ne Dakar bu fekkoon ne danga fa def 10, fii war nga fee def 6 wala nga def ci 7. Te loolu boo koy xayma mel na ne jegewu ko sax. Kon loolu mel na ne état bi ci boppam bari na ci loo xam ne ci manquement yi ci moom la. Wàllu nab bi nag day liggéey boo xam ne liggéey bu rëy rëy la, du liggéey bu ñu war a cof, du liggéey bu ñu war a cof, ndax dafa yaatu lool te fi mu ne dafa am dool lool, ndax bari na ci bokki taaliba yoo xam ne màggalewuñ seen kër, te mën naa ne man mii ci ñooñu laa bokk, ndax fee ma nekk nab bi ci boppam moo ko nangu ba ci sama geneen kër laa màggale. Kon am na lu ma ci mos, am na lu ma ci xam. Tey tamit am na ñoo xam ne amuñu geneen kër guñ mën a dem, ñii dañuy àbbu, buñ ko amut seen njaboot tasaaroo ci biir mbokk yi. Te xam nga ne loolu lu mette mette la ci koo xam ne dafa war a dalal aw gan. Kon état bi boppam mu xam ne Tuuba jafe-jafe yum am jafe-jafe yu rëy la, te liggéey yu rëy la laaj. Laajul liggéeyu ñab-ñabal, laajul liggéeyu cof tuuti bàyyi. Liggéey la boo xam ne danga ko war a jël en sérieux, ndax nab bi moom caaxaan dëgg du ko fi jële, caaxaan moom du ko fi jële. Liggéey bu mat sëkk lañ ca war a def, ak yitte ju mat sëkk, ak doole ju mat sëkk. Te tamit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka li ëpp ci liñ yittewoo ñoo koy defal seen bopp, te booy seet waru leen. Kon ñooñu neex nañoo dimbali. Kon noonu maa ngi koy fàttaliwaat bu baax. Xañ na sax fàttali gi sama kàddu du egg fu mu war a yegg, waaye loolu moom lu ñëpp seetlu la, lu ñëpp mën a wax la. Kon ñu ngi dolliwaat di ndokkalewaat ñëpp rek, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ñu fekke ko ay ati ati at, at yu bare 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 bare, ndax mel na ne ci monde l'islam mbooloo mi fiy daje moom ginnaaw Makkatul Mukarrama gisee su ko fenn. Kon nag barab boobu ñuy daje waras na ko jox gëddam bu baax a baax ci jumtuwaay yi muy laaj yépp. Loolu moom lu war la. Kon ñu ngi dolliwaat di ndokkeel ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp jàmm, ñu fekk ko ay at yu bare bare, te at mu nekk nag ñu jekk ko bu baax a baax, te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, te mooy taazimuhu bi sunnatihi yaquduna lil jannati, te mooy màggal gi, te mooy sant Borom bi subhaanahu wa taala, ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëgge, te mooy ni ko lislaam bëgge, mooy tax liñ ci sàkku lépp ak it moom it lim ñu ci bëggal lépp ñu mën ko ci am. Kon wassalaamu aleykum.